Defaat ko daawaat, defaat ko ren. Yàlla nañ ko defaat déwén te kenn bañ a wuute ci bari Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yokk wér, Yàlla dolli kattan, Yàlla may ñu saadatu daarayni. Moo waral rabbana atina fi dunya hasana waaye wa fil axirati hasana, ñu ne asaara alxasanatayn mooy dund ci texe, mooy jubóog sa borom fii ci kaw àdduna, fii ci àdduna, dem dajeeg moom tabaarakallaahu, mu defal la ay xéwal. Loolu Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, mu mel ni julli la ci julli yi, comme ni ko mu arrixun yi waxee, ñi def wàllu histoire, wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo woo kenn ci njabootam di bàyyi tëxam, ñu koy wax Abbas, ni ko: "Kaay ma jox la loo xamante ni nii bis boo ko jullee ba pare, bu yeboo nga jàpp ni yow ak liir bi loolu judd yéen a yem ci ay bàkkaar." Te yaakaar naa ne li ñuy kër këri lépp mooy bëgg suñu Borom subhanahu wa taala jéggal ñu, waaye yërëm ñu. Kon yaakaar naa ne buñ nee salaatu googa, donte ne am na borom xam-xam dañu wax ni ah du xadis bu kii, waaye daal dal nam xel. Te itam ragal naa ni ku koy julli di nga am li Yàlla di wax, maanaam benn dal amul istiqraar. Boo ko tàmmee di julli, saa yoo jàkkaarloo sa borom di nga yëg ni yow tabaarakallaahu julli sa diggante ak sa borom, audience bi, xam nga ni yow mii tabaarakallaahu doo kii yow. Ndax salaa salaam moo wax ne musalli yunaaji rabbahu, nee na saa yooyu julli rek yaa ngi déyaale ak sa borom. Te julli salaatu tasbih dafay dalal xol. Boo dee faral def, sa xol dafay dal. Bari na lu yëngal nit te yow du la yëngal, ndax da ngay wax ni boo gisee kàddu yi gën a mag ci turu Yàlla yi subhaanahu wa taala, te mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar. Bu dee biir ñu ne malaayika yi ñoo ko wax, njëkk a wax subhanallah, te mooy bañ demee ba war a yëkkati aras pour yàlla ko na mu toll ak ni leen Yàlla maye ñu mën koo yëkkati, ñu ne subhanallah, lii de Yàlla rek a ko man. Bu dee walhamdulillah, alhamdulillah, ñu ni yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam moo ko njëkk a wax. Muy kañ ba ñu ko bi ko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala bindal bindi ca hal ataa ala al insaanu hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an maskura. Ñu du ko fa romb rek, du ko fa romb. Keroog bi Yàlla ñëwee nam moom mu war a nekk pour représenté ci kaw suuf, war a jural ko ñi nga xamante ni mooy al banu aadama, moo tax.